Yëpp léegi ay sëriñ lañu.
Dëgg la.
Kounkandé nga bërki démb, baatin bi mu am yëpp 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 yëpp, benn waay bu nekk Italie nax na ko ci téléphone.
Moom mii Kounkandé.
Waaw, ci téléphone. Waaw. Nax ko ci téléphone.
Ba Kounkandé lan la
Woo ko téléphone ni ko seetal ma, mu seetal ko, génneel koy weexal. Fa mu mujjeeg waa ji mooy ay cufaay mujj muy capturer Ci ay saaga.
Mooy la.
Mujj muy mujj Kounkandé di capturer voix boobu nga doon capturer, loo ko doon doyee?
Kounkandé nax nan la.
Waaw, dinaa ko tontu tey. Mooy saay-saay bi ne woon Italie ne daf may piégé.
Waaw.
Xam nga tey man sama barab bu may liggéeyee, am naa ay ndaw yoo xam ne ñoo may teel suma téléphone yi.
Waaw.
Li may wax ak client daanaka bëriwut.
Waaw.
Parce que maa ngi samay biir pouvoir wala ma ne sama kurus.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Caay-caay gi nag bu mu demee ba ci biir,
Waaw.
wax ne dafa bëgg wàllu ñaan Yàlla, dem ba ci biir rek na commencé indi ay waxi tappale.
Comme yan?
Ay garde corps nga woon, doo sëriñ, mënoo xar géej, nangam nangam.
Ñu commencé di la mbalak daal.
Waaw, man newoon naa gars yi coupé leen ko parce que caaxaankat la, fokkat la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Mais nag heureusement nag ñun dañ koo nax, ubbil ko bunt yi ba mu dugg ba wax lu ko neex. Jox nañ ko ay sarax, wax nañ ko ay tegtal yu mu war a def.
Ndeysaan.
Parce que ñun bitim réew ñi ñuy jëflante yëpp ay nit yam yar lañ. Te yaakaar naa ne bu dee da ngaa oote woon ne yow maanaam tey ndongo daara nga, ndongo daara du tooñ. Kon xam nga ne kooku caay-caay la, kàccoor la, noonu la koy ooyee. Léegi bu ñu demee ba ci biir nag, ba nga xam ne wax nañ ko sarax yëpp nag, ba wax ko nii lay tëddee nag, mu commencé indi nag ay waxi caaxaan. Saaga na, def na lu ne. Bu mu paree na ba mu yaakaar ne moo nekk ci dëgg, bu mu coupé, waxtu boobu laa jëflante ak moom ci wàllu baatin.
Waaw.
Ah, loo ko def?
Ay mbokkam di ma wër.
Tey kum.
Ah.
Parce que dama koy wan ne baatin am na, xam-xam am na.
Ay mbokkam di la wër.
Waaw.
Tooñ baaxul.
Xanaa da nga koo laal.
Parce que moom dafa yaakaaroon ne xëy na maanaam ñun dañoo toogee nii rek, waaye toogaale wuñu dara.
Waaw.
Waaye am na lu ñu xam nag, parce que ay doomi pël lañ. Xeex lañ njëkk jàng si wàllu baatin. Moom la ñuy wax Moom la ñuy wax Batuta.
Yow Fulakunda nga.
Man waa Fuladu laa, waa Kolda laa.
Fulakunda. Ah.
Waa Fuladu.
Waaw, moom naam Fulakunda.
Waaw, Fulakunda laa.
Waaw, Fulakunda.
Ñun xeex lañ njëkk jàng si wàllu ñaan Yàlla.
Mais ma ne defal ndànk, da ngaa wax léegi lu rëy, du ma ko bàyyi ndax dafa am lu mu wax. Yéen ñëpp déglu leen. Nga ne di nga laal batuta.
Danaa laal Batuta.
Ah, batuta day am na luñ ci wax.
Batuta nag man fu ma koy laale mooy koo xam ne da nga maa tooñ, yaakaar ne aw ma dara lu ma toogaale, mën naa la ci
Batuta genn ñaan la goo xam ne ci alxuraan ngay jël ëlbati ko def ko ab safaan, laal ci loo xam ne nee nañu képp ku nu ko Mais du déglu.
Mais loolu est-ce que neex na Yàlla?
Déglu ma rek ma ñëw.
Su déglu woon ma wax ko.
Ah.
Danaa si Si neex na Yàlla, est-ce que Yàlla ànd naa koy tooñ?
Waaw, du déglu. Non, moom moo dul déglu.
Non, si.
Du déglu, mais su déglu woon ma wax la ndax dama laaj luy
Est-ce que Yàlla ànd naa koy tooñ?
Non, bu fekkee waru waxu Yàlla nga jël ëlbati pour def si lu bon, loolu àndu Yàlla àndu si.
Batuta Yàlla dafa ne.
Mën ngaa jël lixlaas nga dëpp ko tijji miim yi, moom dafa ootee ne nangam laa tudd, nga tijji miim yi dugal si ismam.
Waaw.
Jël guro dugal ko si safara, tàngal ko moom tàng, bind saafara, sotti ko, suul ko, dugal ko, duway métti.
Jël Gis nga. Léegi yaa ngi Léegi yaa ngi def
Waaw, mais loolu Yàlla loolu.
Ah, mais dafa tooñ.
De, mais ku la tooñ, ku la tooñ, ku la tooñ waroo ko def loolu.
Ma ne. Loolu araam na de.
Loolu dafa xaraam.
Déglu ma rek.
Araam na, yaa ngi def batuta.
Dafa ne demal fu la neex.
Waaw, mais demal fu la neex.
Dafa ne xamoo dara.
Batuta lay def.
Waaw, mais Loolu bu la ko waxee.
Dafa araam batuta. Araam na. Ndax képp
Dafa ne xamoo dara.
Non, mais bu la ko waxee waroo ko def lu bon.
ku gis Nga génn àdduna.
Waroo ko def lu bon.
Mu xool say bagage.
Père, xaaral.
Déggantee tuñu du
Dama ne loolu bu la ko nit defee yow.
Waaw.
Fi mu nekk yaa ngi wane sa bopp que donc bëgg a wan ne mun nga.
Waaw.
Mais wan ko pour lor doomu jàmbur yow, est-ce que loolu sa conscience dina tranquille nga tëdd ne yàq nga doomu jàmbur?
Waaw, tey xam nga tey maanaam tey yow tey Yàlla d'accordul maanaam doomu aadama boo xam ne yaa ngi toroxal sa morom doomu aadama, Yàlla d'accordu ko.
Mais yow moom nga def.
Waaye tey non, kàccoor googu na dafa doon bëggoon na pour toroxal ma.
Toroxal naka? Mais yow yaa lancé sa bopp si sénégalais.
Waaw, defal nank rek.
Mais Yàlla waxul toroxalante.
Moom tey Déglu rek ma tontu ko.
Waaw.
Moom tey lu mu def tey, boo xoolee tey même si loi code pénal topp na ko masama Yàlla.
Loi code pénal kala topp?
Moom waa ji wootoon doon saaga.
Yow lu la
Non, moo la njëkk saaga.
Moo njëkk saaga, man fayuma sax.
Ah ok, saaga
Moom moo oote saaga ne nangam ak nangam nangam.
Waaw, mais saaga tamit Saaga da nga ko war a mun a porter plainte.
Moom kenn dégguma ma saaga.
Merci.
Mais yow sa digganteeg Yàlla.
Waaw, loolu après la danaa si ñëw, mais baa ma leeral tuddi sama waajale sëñ sang bi Fall Ndiaga. Gannaaw bu ma ko intiqaamee si baatin, parce que am naa li ma toogaale, parce que nag samay maam yëpp ay sëriñ lañ. Duma naa ko si baatin te doo leen ko dékkati fii ba payëb Yàlla bi, ba pencëb Yàlla bi naa lay wax nag. Te pourtant moom mi ma doon créer ay noon ne jullit dañ maa war a wër pour duma moom moomu jéem ay noon, moom la jullit doon wër pour toroxal ko.
Te gis naa si ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi si axlu Sénégal fii, oo nañ ma ne ma kii danañ ko ñaanal maanaam tey pour mu xalaku.
Pour lan?
Ndax jëf ci ñaaw bu mu def.
Man fi may duggee, yow da ngay xeex nag parce que.
Mais lan moo la wax ne dafa torox moom?
Am naa si yaqin.
Ah.
Yaqin laa si am.
Ana waa ji?
Dootoo ko déggal ci fi ba pencam Yàlla.
Déggoo nee na ay mbokkam dañ doon woote di ko ñaan.
Ay mbokkam ñu ngi may wër man fu mu ne nii. Gannaaw loolu nag, gannaaw nag bu ñu jëlee nag émission boobu noonu, vidéo boobu def ko nag si vidéo yi si internet bi, si laay doog a jug nag def wàllu yoon nag si wàllu yoon. Ma dem sama avocat, ma bind plainte, ma yóbbu ko maanaam section de recherche bu Faidherbe. Gars yi convoqué fajar 9 heures, section de recherche fekk gars yi seen bureau bi, jàpp leen, yóbbu leen. Ba pare tëj leen seen site bi, amende leen. Man noonu laay xeexee.
Ok, damay gis.
Léegi nag loolu day tax sëriñ si yëpp ñuy ñaan Yàlla Sénégal danañ am jàmm.
Kon da ngay liggéey liggéey bu ñuul.
Déedéet, man damay liggéey partout tax kooku nëbbuwuma ko.
Loolu nëbbu ko.
Mais loolu baaxul.
Ah, lu tax
Amadou.
Dafa
Amadou.
Dafa xaram. Waaw, danañ si yow mën a yow.
Amadou.
Xaraam loolu.
Mais ma tontu kale ba pare.
Amadou, damaa gis bi nga waxee affaire géej gi ba léegi, par 3 fan, par 2 fan, ba barki dem bi nga jógee Gambie, da ngaa jubal ci bis bi nga jógee Gambie. Su ma jóomul, yaa ngi jubal su mu jum, ndax déggulu la kii waxoon nu mu tëddati, kii Ndiaye, Idrissa Ndiaye waxoon. Te damay gis dafay dem di cuuraay cuuraay li pour lan? Da ngay préparer xotti géej gi ak ñaata yoon, maanaam géej gi boo ko xottee ba pare da nga koy tëjaat.
Te Njaga, ñi ko weddi ñëpp Idrissa Ndiaye kese de.
Ñooñu ay gone lañ.
Ñu
Gone yooyu dama wax ci ñoom ay gone.
Moustapha Dramé du gone.
Ñooñu ay gone lañ ci man.
Moustapha Dramé.
Moustapha Dramé du gone.
Wallaay ay gone lañ. Ñooñu gone yooyu dañuy bool si man, promotion lañ bëgg. Léegi nag xam nañ ne Kounkandé mooy yéegukaay bi pour mën a tàkk.
Ak soxna Aïda.
Waaw, soxna Aïda. Sama jigéen.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñooñu ñëpp maanaam promotion lañ bëgg si Kounkandé parce que xam nañ ne man maa yéegukaay pour ñu xam leen. Waaye ñooñu ay gone lañ.
Lan ngay guddi gi, lan ngay def su mujjum guddi gi? Lan yow looy def su mujjum tam xarit nga ñu jox, mais dañuy lay gis ngay baagante su mujjum ak di fa cuuraay yóbbu sa ànd boobu.
Parce que tey maanaam su ma toogee tey 3 fan yoo xam ne dew ma maanaam si lëg daaw mbay, Dakaaru Njaay dana jaxasoo, dana am ay jinde yoom danañ génn si géej gi maanaam attaqué maanaam xale yi jigéen ñi.
Ah.
Pour détruire leen.
Idrissa, lii nga andi pour lan la?
Del dem.
Gëj Soumbédioune.
Maanaam Idrissa, Amadou, lii nga andi pour lan la?
Non, defal ndànk ma Njaga, yaa ngi tëb foo xam ne.
Non, benn ñoom ñaar ñoom ñoo nekk di waxtaan. Nañ leen bàyyi tuuti le temps que ñuy dellu.
Lii nga andi pour lan la? Avant may
Soumbédioune.
Kii la ñuy wax la reine de la nudité.
La reine.
De la nudité.
La reine de la nudité.
Saa yi may dem maanaam île des serpents dama koy yóbbaale.
La reine de la nudité.
Waaw, kii bant la boo xam dañ koo yett, waaye am na lu muy représenté. Kii Sénégal xamuñ ko.
D'accord.
Kii Béninois ñoo xam.
Lu muy def moom?
Kii mën na laa jox alal bu gaaw, mën na laa jox, mën na laa apporter tour. Donner un nom à quelqu'un, maanaam mun naa yóbbu nit ki koo xam ne maanaam international de ñëpp dañ koy xam. Ba pare mën na laa jox alal bu gaaw. Ki ngay gis sama wet.
Papa, kon yow mi sa bës bi wàññeeku, après il faut nga xool Kounkandé.
Sofia nee na bu ma waxati ak
Sa bës bi ni mu wàccee nii.
Pas de problème.
Mën naa poser benn question.
Sofia nee na naa
Papa, waxoo loolu nag.
Kounkandé dafa am dafa Safia, dafa am benn question boo xam ni dañ ma ko posé léegi ni ma naa la ko wax ci internet yi. Nee na soo xaree géej gi, ñaata temps nga ñuy may pour ñu jàll, pour ñu bëgg a dem États-Unis, ñu bëgg a dem Chine, genre balaa nga koy tëjaat, parce que dañuy dem ba dañuy bañ a dem ba ci digg bi rek. Affaire bi Waaw, ñaata waxtu?
Xar-xar bi ñaata waxtu lay doon?
Tarif yi sax génne nañ ko. Paas yi. Paas yi.
Paas yi, waaw, ak paas yi nu muy demee.
Waaw.
Waa Roubé time.
Gannaaw ko ma xaree géej gi ci 30 secondes.
Ah,
30 secondes, ok.
30 secondes nga koy xar.
Su ma tijjee ndox bi boobaa mën naa may jaam Yàlla yi doon ŋawti ŋawti di wet ne mënuma ko.
Ñu teg seen tànk génnaat.
Danañ jàll dem, ñu war a jàll, ñu waroon topp danañ ma topp.
30 secondes dafa.
Mais 30 secondes da nga mën a àgg Chine.
30 secondes ma ubbi ndox bi, ma xàll ndox bi.
Mais ñaata temps lay
Ah, boo yegsee quoi, boo yegsee ci géej gi.
Maanaam su ma nee cag cëpp sama tànk.
Waaw.
Maanaam ba téye kaan bi, yat bi doqali.
Waaw.
Ba wax li ma war a jàng, li ma war a jàng, ba xotti maanaam géej gi. Mu xottee ko def juróom-ñaari mbedd. Ci 30 secondes.
Mais ñaata temps lay durer xotti boobu noonu pour ñu mën a jàll dem?
Mën naa koo téye ba waxtu ba ma neex ba ñu war a jàll jàll, ma doon koo tëj.
Dañuy bañ dem ba ci digg bi.
Mbay.
Dem ba ci digg bi nga tëjaat ko ñu dugg, loolu la nit ñi di ragal de.
Moo bëgg a jàllaale.
Loolu nag moom du mos a am fii ba péncab Yàlla.
Kon baax na.
Parce que loolu bis ba amee maanaam sama noon yi danañ retaan.
Dëgg la.
Mais
Xam nga li ngay wax nii tamit xel dafa am boo ko xaree juróom-ñaari dagg-dagg, juróom-ñaari yoon, géej gi fu mu jëm, ñu ni États-Unis la jëm. Maanaam xanaa boo ko téyee un mois mu xar nappkat fu mu jëmee ci la ñoo ko géej gi. Ñaareel bi mooy ki dox jëm.
Njaga, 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 dafa mel ni da nga fayaat sa micro bi. Waaw kay.
Ki dox jëm juróom-ñaari yoon nga xar ko. Ki dox jëm Xamoo yow fan la jëm, xamoo kañ la war a yegg. Nga war a xar juróom-ñaari yoon géej gi ba pare téye ko te moo kii lébu yi mbokk Aminta Pay war a napp jën, est-ce que tamit du àq?
Waaw, xam nga tey
Xale yi bëgg a dem Amérique nag, il faut mu xar ko nag.
Sang bi.
Waaw, pour ñu mën a dem.
Maanaam tey lii ma nar a def pour xar géej gi, ñi weddi ñoo tax ma gën koo def.
Man de bokk naa si.
Maanaam ñi ko weddi léegi, maanaam foofu du am loraange. Maanaam dafa am li ma bëgg a wan Sénégalais yi, comme damaa wax ñu weddi, ñu ne mënoo ko wala Kounkandé daf ñoo yab. Nee naa la danaa xar géej gi si ndigal ak ku ma xarloo géej gi, maanaam ma téye ko si ak diir, mën naa koo téye 2 fan wala 3 jours, ma téye ko, gars yi dox seen soxla.
Mais loolu dina neex de, Kounkandé, ñu war a dem France, dem jënd ji benn affaire.
Mais Am na Interview bu ma dégg nga wax ni di nga ko xar tëjaat ko ngir say noonu, ngir ñi la wet.
ñëwaat.